Àddina bu kenn sonal kenn. Amoo war nga moo goon, amoo loo lekk, koor wàcc na la. Voilà, amul benn problème. Mais vous ne pouvez pas arrêter. Je fais tout pour que nit ñi am seen dignité. Ni may waxee ni am na ñu muy metti, mais lépp dama bëgg pour kenn ku nekk xam ne dafa jot 2025 bi ay ñaan ak saraxoog dimbali ma dafa war a jeex. Na ku nekk jóg jéem a def dara. Ku leen ko waxul da leen di nax. Ku la dimbali da lay yeb. Da ngay gis ku ma wax sama yaay dafa feebar, jàppale ma. Man sama yaay dafa dee, sama yaay feebar na ba dee. Ngeen defe ni am naa yërmande ci ku yaayam feebar? Déedéet, aw ma yërmande ci kenn. Man sama yaay dama ko tiim nii muy wañaaru di wañaaru di am mettit ba dee. Bu subaa mayit ma wañaaru wañaaru ba dee, keneen wañaaru ba dee. Da ngeen defe ni dund bi da ngeen di dund, du ngeen feebar, du ngeen dee, du ngeen am problème. Nit dafa war a sóoraale lépp. Sama yaay bu dee, nga ma wax sa yaay daa feebar ba ma yërëm la. Attends, na ku nekk góorgóorlu, bàyyi ñaan, jéem a bu dew def. Sa yaay bu feebaree, jëlal diwlin nga diw ko jàpp si Yàlla moo gën ñaan bi. Ñaan bi du ko faj. Koo dem jamono ji instant bi koy wax sa problème moo la ëpp problème. Ñëpp ci yem nag. Voilà. Mais nag continuer di ñaan di ñaan di ñaan du sulli ay problème yu dul jeex mi. Il faut arrêter yéen tamit. Te ñu si bëri li leen dal, boo leen ko laajee, boo demee dañ naan Yàllaay maye, Yàllaay lii, Yàllaay laa, Yàllaa ma ko teg. Léegi nag boo bëggee ñaan, da ngay woo Yàlla, nga ñaan ko di ko li nga ma teg kon teggi ko. Voilà. Ay raay raayal dafa jeex fii. Ay damaa feebar ak léegi lii. Modou Gueye suba day feebar dee, keneen dina feebar dee. Awma kenn ku may yërëm, man yërëmuma kenn. Dama tiim sama ndey muy feebar, may faj pendant 10 ans te teewul dee na. May dinaa dee, sama baay dina dee, sama ñëpp ay dee. Arrêtez de di ma yónnee ay ordonnance, réglé wu ma ko. Bu fekkee ku jóg rek indi lijjanti ordonnance jox ma rek, man daal man dama fi nekk rek mel ni distributeur xëy na wala dara. Aw ma ko, je peux pas. Ku am looy ñaan na nga ñaan Yàlla. Sa yaay bu feebaree, jëlal diwlin nga diw ko. Waaw, bu jeex nga teg ko comme Yàllaa leen ko teg, ngeen teg ko comme ngeen lépp Yàlla la. Ay ca, il faut arrêter quand même. Ni da ngay nangoo liggéey di kërti kër di def dara. Bu feebar jotee nga naan xooyal sa xorom naan, xam ni looloo fi sës, am dignité. Boo waree dee di nga dee. Man mii di wax ak yéen ak lu mu mënti mel,
di wax ak yéen ak lu mu mënti mel.
Oto rey ma wala avion rey ma wala ma lab ci géej wala ma tëdd sama kaw lal dee wala ma dugg ci jumaa dee wala ma dox dee wala ma feebar dee, parce que ñëppay dee. Pourquoi ngeen ragal dee? Pourquoi ngeen ragal feebar? Ci dund la bokk, da ngeen koy sóoraale, dem liggéeyi. Yàlla nañu Yàlla musal di feebar, ku nekk di la ketal, di la laajal, di la jox. Yàlla nañu si Yàlla musal. Na kenn ku nekk am sa dignité, xam ne bu dee dee ñëw da yow yaa koy fekki. Munoo arrêté, doo da ngay dem. Bu dee jotee rek deewal, goreel. Ñu gën junni yoon ñoo nekk ci biir suuf si. Sëriñ yi baax yi ngeen di waate yëpp ñu ngi ci suuf si, yonent yëpp ñu ngi ci suuf si. Mais il faut ngeen sóoraale ni dee day ñëw, feebar day ñëw. Mais bëgg a toog rek ku tourné may ma lii, may ma lu mën na ko, doo ma jàppale, damaa sëy ba tas, am naa juróomi doom, sama doom yaa ngi ci mbedd bi. Xamoo woon ni boo amee juróomi doom, bu la waa ji fasee ci mbedd bi nga jëm, parce que munoo dara, jéemoo dara, toog rek di xaar. Ku ñu waxee nga ne Yàllaay yore, Yàllaay dundal, Yàllaay maye. Voilà maintenant ay ca nag keneen ñëw. C'est vraiment le Sénégal là, c'est difficile, hein. Oh, tout le temps les mêmes choses. Tu parles, tu parles.
Allô?
Ay waaw.
Allô?
Oui.
Allô? Allô, Modou Gueye?
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Ça va?
Bien, merci.
Waaw, man lu ma doon wax mooy comme lu ma déggoon ngay wax naan te nga ko arrêté, nga ñu wut beneen kii nii, beneen patron ak yooyu. Non, loolu soxla, c'est que sénégalais rek moom métier jiite. Xam nga sénégalais moom xamul lu ko arrangé, xamul lu ko arrangé. Comme yaa ngi leen di jàppale, ñu commencé wax def ko 100 000, def ko 100 000. Man moom sama avis rek laay jox, soxlawul nga koy def 100 000, ay 100 000 noonu. Li nga waxoon ak li la tax a jóg rek def ko loolu. Man li may laaj mooy est-ce que ñëpp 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 dañuy mën a am, wala ñii dañuy am, ñii ñàkk, wala nombre bi nga jël, est-ce que ñoom ñëpp ñooy am?
Loolu moo ma xawoon inquiété wu, ma ne xaar ma laaj la ko.
Nan la ñëpp
Comme ñiy teg 100, 100, 100, 100, nombre de personnes yi ñëpp ñooy am wala?
Nan la ñëpp di amee?
Ah.
Su kenn ku ne joxee 20 nit 20 dërëm.
Waaw, loolu laay laaj ba xam.
Un million, waaw, da ngeen di utiliser seen xel nag.
Waaw.
Nit ki doo def di tax dund di laajte di laajte rek. Da ngay toog benn minute nag yenn saa nga ni waa léegi man lii ñu ma wax, naa toog xalaat nan la demee. Xalaatal sa bopp.
Waaw.
1 million de Sénégalais, nan la ku ne di joxee 20 dërëm, muy 100 millions. Ñu jël 100 millions yi yokk 100 nit. Nga ne ñëpp dinañ am. Nan la ñëpp mën a am?
Waaw. Non, dama dégg léegi nga ni bu matee 10 millions, ñii dañuy am, ñii da ngay loterie, ñii génn. Après bu demee 90 yi si topp, ñu continuer ko, après ñooñu am. Loolu moo tax ma lay laaj.
Su matee 100 millions, instant bi 4 millions la. Bu matee 10 millions, ma jël 10 millions yooyu.
Allo.
Bu daay def tirer, tànn 10 personnes, 10 nit. 1 million la projet bi, 1 million. Baye boo 10 nit am ci, baye boo 1000 nit bañ a am. En tout cas daal, 10 nit la ñuy jël, jox leen ku nekk 1 million, ñu dem liggéey. Boo leen dee ñaanal ngeen ñaanal leen, bu ngeen leen dee iñaane ngeen iñaane leen, bu ngeen leen dee móolu ngeen móolu leen. En tout cas am nañu ñoom seen tur génn, am nañu.
Non, non, pas iñaan, damay laaj donc.
Waaw, mais du yow rek, 1000 nit ñoo may yee par jour di ma ko laaj ndax ñëppay am. Mais yéen xel lu muy jariñ? Nan la ngay nan waaye da ngeen ma teg sàcc wala lan? Sàcc ngeen ma teg. Ngeen joxe 100 francs.
Woon ñooñu di ko laaj.
1 million de Sénégalais bu ñu joxee 100 francs, man mun naa jox 1 million de Sénégalais ku nekk 1 million.
Léegi dama dégg nga ni.
Moo koy jële? Nit da ngay xalaat tuuti yenn saa yi. Mais da ngeen a bëgg lu yomb, bëgg toog di xaar, bëgg di laajte waaw nu muy demee.
Woon question yooyu ak réponse yooyu moom moo taxoon.
Xel yi du ngeen ko utiliser jamais, jamais, jamais.
Xëy na moment bu ma amulee woon kii kon.
Waaw, d'accord.
Ñu doon posé question yi, dégguma woon yooyu. Xam nga su ma ko déggoon du ma ko.
Su may tontu nii du yow, du yow laay tontu, mais l'ensemble am na ñoo xam ni daaw ba léegi ñu
nga ni bu mati.
Ok, na keneen ñëw.
Waaw, baax na. Ok, loolu laa doon laajte. Après soxlawul nga ne da ngay wut benn, ñu wut beneen patron.
En tout cas vraiment, vraiment.
Comme taxaw nga ko ba def, ñun kay ñoo sa gannaaw rek. Sénégalais moo xaw kii rek, mais merci.
Ah, joxe leen 100 francs yi ngeen dem liggéey seen liggéey, fàtte ko.
Nga jëloon nga ni lii nga koy def, soxlawul cent cent cent.
Gaaw leen.
Di dërëm ngeen jël seen àddina bi yëpp di ko teg ci 20 dërëm yoo joxe.
Soo jël sa portable.
Bi yëpp juddoo ba léegi musuma maye 20 francs.
Ak moom seen néeg bi mën nga ko def xam kenn ko gis.
Loo am dugal ci loo mën
Xam nga ko daaj.
Dërëm chaque jour nga woote laajte.
Ba saa yoo toogee ba damay.
Waaw, dama doon laajte donc pour renseigner wu, parce que ñeneen ñi bi xam nga bi ñuy posé question yooyu, man fekkuma woon ma nekk di ci live bi di déglu. Loolu moo tax peut-être que su ma ko déggoon nii affaire yooyu du ma ko posé waat. Loolu moo tax ma ne xaaral ma laaj la, mais comme leer na, baax na, alhamdulilah.
Tey jii bu ñu ni woon na ku nekk joxe 20 dërëm rek pour Sénégalais yi la, kenn warul laajte, kenn warul laajte sax nu muy demee. Dangaa war a ñëw rek joxe 20 dërëm. Waaw, 20 dërëm la ñuy laaj pour lan? Ay Sénégalais am dem sa yoon rek. Bis bu nekk ngeen saraxe 1000 francs, dem ca sëriñ ba jox ko 2000, mu xoolal la, mu defal la listixaar, xoolal la luy xew suba, nga perte sa xaalis, am ci bàkkaar. Bii ñu ne la 20 dërëm yoo xam ne mën naa dem ci sa moroom mu nekk millionnaire subaa, keneen binaaw suba mën naa ñëw ci yow. Ku nekk di ma woo naa ma kañ laay teggeeg moo du fexeel ba ma bokk ci ñiy njëkk a teggi. Léegi ma après léegi bu ñu leen truandé suba wala ñu nax leen, yéenay poussé nit ñi pour ñu nekk ay fenkat. Mais dëgg la. Ah, Modou, fexeel ba ma njëkk a teggi de, man de damaa am procès, damaa bëgg lii, damaa jàpp ci dara, maa ngi nii koor gi sax lekk ma nii nii, damaa feebar, sama lii sama laa. Mais attends.
Non, loolu moom Modou Gueye ñi koy wax moom xëy na ñoo xamul rek, mais man loolu moom duma ko wax. Man dama jàpp ni ku nekk ak sa chance rek laa jàpp. Xëy na loolu laa la doon laaj rek, mais man dama jàpp ni yooyu moom ku nekk ak sa chance rek, mais ay fexeel ma ma génn ak yooyu, non, man loolu moom.
Démb rek am na ku ma woo naa ma waaw damaa ñaan baat sama jëkkër, léegi ma bëggoon nga wutal ma néeg bu ma dëkk ak samay doom. Mais dama laa xam.
Modou.
Da fan nga ma xamee?
Dama la xam. Sa lan la? Ba ngay sëy ba may juróomi doom, danga maa tàggu woon. Guddi ga ngay doon yeewu di tiire guddi gi yëpp di def la la neex, danga maa tàggu woon. Non mais attends, il faut arrêter. Maa xàllaa da ngeen na dof. Il faut ma leen di wax li ngeen dégg. Tey maa ngi dégg benn ustaas mi ngi nekk ci internet bi. Waaw, xanaa xamoo leen boo amee saxna am jëkkër, ah, su la saa yu la tegee loxo Yàllaa ngi lay bindal tuyaaba, saa yu ngeen di séq di séq di def amour Yàllaa ngi bind tuyaaba, boo ngeen di sangu Yàllaa ngi leen di bindal tuyaaba. Ah, bis bi jabar soo ko takkee, yéen ñaw ku góor kee ku jigéen ki, bés bu ñu leen mayee ca jàkk ja, Yàlla effacé na seen bàkkaar. Ña fekke jàkk, ña fekke takk ga, Yàlla effacé na seen bàkkaar. Ay yooyu, loolu pour lan la? Wax yooyu fan la ko Yàlla waxee? Fan la Yàlla ne ku takk jabar bàkkaar boo mënoon a def di effacé na ko? Yow ku jigéen ki boo doon cagatu sax effacé na sa bàkkaar. Ñi fekke jàkk ji, maanaam nga jóge ci jabaru jàmbur, ñiy rey nit ñu romb jàkka ji fekk ñuy takk jabar, yow mi rey nit léegi ak ki di jóge ci jabaru jàmbur, Yàlla baal na ñëpp. Waa ñii, mais lii fan la nekk ci alxuraan? Fan la nekk ci alxuraan? Bu ko defee jigéen ñi nekk góor ñi di tiire rek, di tiire, di jur ay doom. Ah, saa yoo sëyee Yàllaa ngi bind. Yàlla moom dafa taxaw rek am seen jot, yéen ñaar di leen xool. Waaw, acca bismillah. Waaw, ah waaw, 10 sur 10, 20, waaw, 20 points, 30, ngeen nekk ci rek, 40, doom yi judd, muy bind di bind. Mais attends, loo gën a sëy rek Yàlla di gën a bind tiyaaba yi. Ngeen di jur rek, di jur rek, di jur rek. Xalaatu leen liggéey, xalaatu leen li ngeen dundale doom yi. Dëkk bi fees dell ak xale. Ustaas naa leen jur leen, jur leen, te ma nga sol basin wala mu sol lu rafet toog, lu mu soxla ñu daal di tudd ay tur, ñu jox ko xaalis muy lekk. Yéen du ngeen, ngeen di jur ba sonn, amu leen li ngeen liggéey, seen doom yi màgg nekk ay feeñaa, nekk ay vagabond ci mbedd bi. Ba kañ? Kañ ngeen di yeewu? Góor bu amee 20 at dafa war a takk soxna. Yaa bu ko defee Yàlla dindi bàkkaaram yi njëkk yi. Ah, su demee jàkk jàkk, bu jullee Yàlla da koy may 100 point. Bu dee célibataire Yàlla du la may dara. Yàlla kuy, mais attends, mais c'est pas possible. Ayca na kenn tontu. Vraiment, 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 quel pays!
Waaw, salaamaaleykum.
Musuma gis dëkk bu mel nii.
Modou Gueye, ziar naa la. Fay ma nag.
Ça va, jaajëf.
Waaw, de jaajëf la may wax, waaye garaawul. Dégg naa, xaw ma thème la wala waxtaan la, mais lu ci mën a am, sénégalais yi, comme ni ma ko waxee woon rek laa koy waxaatee, du ñu xalaat. Ñun moom xalaat daf ñu jafe, du ñu sonal suñu xel yi. Ñun chaque jour dañu bëgg lu yomb, lu yomb moo ñu sonal, moo tax duñu xalaat, duñu réfléchir, suñu xel yi duñ ko nangoo sonal. Mais yaakaar naa ni initiative bi nga xamante ni moom nga jël, ku nekk rek dama ne war nga cee mën a def sa xaalis, bul xaar sax lu ñëwaat. Man loolu laa jàpp. Waroo xaar sax xaalis bi di ñëwaat. Yow da ngay xalaat ne tey yow am nga koo bëggoon dimbali tey, sa 100 francs yooyu sarax la sax bu dee def lu baax, ndax loolu mooy tax réew avancé. Ku nekk da ngay dimbali sa morom pour ngeen mën a avancé. Lu ma koy waxee rek, famille, lan moo tax tey pauvreté bi bëri? Mooy ne nanguwuñoo dimbalante, ndax yow da ngay jàpp ne kii bu amee dalay raw, te amaana bu amee tey yow la nga koy dimbalee, moom am na lu mu la wàccee 15 yi. Mais malheureusement sénégalais du xalaat, sénégalais bëgg na pauvreté, sénégalais, na ma Yàlla baal, du wax ñenn ñi ma ko war a wax, duñu wax dëgg. Dañu bëgg ñàkk daal. Ñun daal dañu bëgg ñàkk daal suñu bopp. Ñun, sincèrement parlant, dañu bëgg ñàkk, te ñàkk nit du ko woo ci boppam. Man de wax dëgg Yàlla, man ñàkk woowuma ko sama bopp, waruma ko tamit. Waaw, nit da ngay bëgg lu baax, bëgg sa bopp. Soo amee sa sagar sax nga fóot ko ba mu set, sol ko, nekk ak say nawle diiñ. Nit da ngay am dignité, loolu dafa baax ci doomu adama. Nit da ngay diiñ, fu ñu la fekk yaakaar ne jeexaloo dara, fekk ne amoo dara, mais sa ngor moo la fay bàyyi. Nangoo liggéey, di xalaat nag, di réfléchir, xam fan nga war a dem ëllëg. Nit doomu aadama day xalaat dundam. Man bu ma jógee fi étape bi, ban étape laa war a dem? Étape bi bu ma ci jógee, ban étape laa war a dem? Étape bi noonu la nit di dundee. Mais doo jël sa bopp rek def ko comme genre man waruma am, Yàlla laay xaar, Yàlla bay sa tool.
Fii Yàlla wàcce wuñ fi rek pour ñu nekk fi comme ay xar de, kon mu def ñu ko ay xar. Mais daf ñu fi wàccee may ñu xel, ñuy xalaat, xool nu ñu war a dundee, xool nu ñu war a nekkee, nu ñu war a def ba am, nu ñu war a def ba nekkin nekkin bu rafet ak nekkin bu mucc ayib. Waaw, c'est ça, loolu mooy àdduna. Ah, man loolu laa jàppee àdduna, waaw.
Man kay baal ma rek.
C'est malheureux.
Ay.
Billaay, kii de lu muy wax nii.
Bon, man j'aimerais ajouter quelque chose par rapport à ça. Man je pense que ñun Sénégal dañoo am un problème, un vrai problème culturel, je pense. On a un rapport très malsain avec l'argent déjà. Loolu dafa nekk un problème très culturel. Ba loolu dafa dem ba dafa mujj yàq lépp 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 lépp. Pour ñun ba ci diine bi dafa infiltrer diine bi ba saboter ko, yàq ko. Les rapports sociaux entre êtres humains dafa dem ba def ci dugg ba yàq ko au sein des familles. Ba finalement ñun dafa mel ni on ne réfléchit que par l'argent, on ne pense que par l'argent, on a oublié les bonnes valeurs, on a oublié li nga xam ne mooy la correction, on a oublié li nga xamante ne ba ci sa biir diine, même les farata sax da ngaa dem ba yow on l'a oublié en fait. Même oustaz bi nga xam ne dafa taxaw à la télé wala ci daayira wala ci du mën a doon di waaraate, moom affaire bi spectacle la ko def où il faut que mu yëngal xol yi, mu yëngal affaire bi ba nit ñi mën a jël xaalis mën ko récompenser bi. Donc pour ça il est prêt à dire toutes les bêtises. Man je ne comprends pas qu'est-ce qui les motive. Tout à l'heure wax nga lu très juste, di ñu gëmloo yoo xamante ni Yàlla waxu ko, yonent bi waxu ko.
Vraiment.
Et puis tu es écouté, ngay wax à la télé, tu es écouté par des millions de personnes, tu influences ñu bëri ci seen diine nga xam ne mooy li ñu am lu gën a sacré, et tu oses di ci mentir, di ci calomnier, di ci wax loo xamante ne, mais tu te dis mais ñun dans quel pays nous sommes? Et il y a personne pour organiser ça, il y a personne pour casse loolu noonu. Tey aujourd'hui boo fi kilifa diine boo fi ñëw taxaw nga wax dara ci moom, mais on t'attaque à la minute qui suit. Mais boo fenalee Alxuraan bi, nga fenal yonent bi, mais les gens ils sont contents avec ça. Te kon képp ku ñuy wax ni kilifa diine nga yow ci réew bii nii, mais c'est quoi ta responsabilité en fait, si ce n'est protéger la religion, si ce n'est fexe ba sénégalais yi ñu yeewu ci seen diine, ñu comprendre c'est quoi l'essence de ci seen religion? Mais malheureusement ci côté boobu noonu oustaz bu ne am na ci liberté wu génn influence sénégalais wax ci loolu neex.
Malick, Malick, est-ce que mës nga gis benn oustaz buy def conférence di wax ci liggéey?
Déedéet.
Wax ma rek, kan moo mës a gis oustaz bu toog ay junni nit wër ko muy wax ci liggéey? Te diine ji ci boppam liggéey, liggéey taxawal ko, l'islam liggéey taxawal ko, Yàlla njëkk a liggéey ci àddina. Ñoom est-ce que di nga leen dégg bu ñu nekkee ci conférence wala ci télé yi ñu jël liggéey def ko en premier, di wax liggéey ni nit ñi liggéey leen, liggéey leen, tànqal nit ñi ak liggéey leen, bu ko defee nit ñi yeew. Waaye sa wërsëg dafa tëju, faaw nga ñëw ma sangat la, faaw nga ñëw ma defal la lii, sa loxo yi li lii daf nii, temps yi lii lañ jël, lii gis nga, lii lañ jël, lii trait yi.
Modou Gueye.
Trait yi daal lañ jël.
Wala di joxe ay yoo xam ne pour nga
Modou Gueye.
Soxna si may ko mu
Dangaa wax lu am solo, baal ma rek ma dugg.
Trait yi bu tolloowee am nga wërsëg, am nga lii, waaye nag dafa am sarax yooyu génne, ñëwal ma génneel la ko, parce que nag dafa am yoo xam ne duñ ko wax, boo ñëwee ma war la xar mooy lay
Modou Gueye, Modou Gueye.
Quel pays?
Modou Gueye, nga baal ma, daa am lu am solo loo wax foofu moom, il faut dimbali ma rek ma gis nga da nga wax lu am solo te ñu war ci bàyyi xel. Mooy Yàlla dafa defar, bu defarul woon àdduna bi, est-ce que ñun dinañ fi mën a toog, dinañ fi mën a wàcc bay ba war a mën a defar? Ñun exemple, Yàlla dafa defar àdduna, kon ñun bu ñu ñëwee dañu war a defar suñu vie, suñu dund.
Liggéey la njëkk wax.
Lépp lañu def, kon ñun dañu war a liggéey. Moom moo liggéey àdduna, daf ñu won yoon, wan ñu àdduna dañ ko war a liggéey, nii lañ ko war a liggéey.
Fay dem.
Kon loolu rek jàngat la. Gis nga Modou Gueye li mu wax noonu, ku nekk war na cee mën a xalaat.
Modou, micro yi dégguñu dara de, micro yi si def.
Par kenn kenn micro yi ah.
Par kenn.
Salaamaaleykum Modou.
Oui, soxna si, est-ce que
Noo def, yaa ngi si jàmm?
Sëñ bi ci kaw mu àgg, parce que moom li muy wax àggagul de.
Gérel par kenn kenn.
Ah ok.
Madame, mayal kii ci kaw mu wax ba pare.
D'accord.
Sëñ bi, mën nga ubbi sa micro nga àggale, ñu mën la dégg.
Ouais, bon, je vais terminer et céder la place. J'imagine que ñi bëgg wax bëri nañ peut-être. Donc globalement loolu laa bëggoon wax. Je pense que ne société bi dafa feebar te malheureusement ñi ko war a faj ñoom ñoo ko gën a feebar. Ça, c'est un problème. C'est les oustaz, c'est les hommes politiques, c'est les leaders d'opinion. Ñoom ils sont plus malades que ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen war a guider, peut-être éclairer leen, parce que un artiste, c'est quelqu'un qui doit éclairer. Un homme religieux, c'est quelqu'un qui doit éclairer. Un enseignant, c'est quelqu'un qui doit éclairer. Un homme politique, c'est quelqu'un qui doit éclairer. Ñooñu ñëpp dañoo am mission boo xamante ne à la limite c'est une mission prophétique. Ils doivent guider le peuple, ils doivent montrer un chemin, une trajectoire, ñeneen ñi mën ci topp. Mais malheureusement ñooñu nag, ils sont même plus malades que ñi nga xam ne ñoom la ñu war a soigner. Donc bon, naa yemale affaire bi foofu noonu et je vous remercie yéen ñëpp di leen ziar.
Parce que trop c'est trop quand même, hein. Quand bu ñu demee si, quand vous regardez les télévisions là, oustaz yi, mais xameetoo kan mooy géwal ak kan mooy géer ak kan mooy li. Oustaz yi dañuy wayaan, dañuy taggaate.
Madame, tëjal sa micro s'il te plaît, madame.
Mais on comprend plus rien. Ay ustaas yi taggaate, ustaas yi gërëmaate. Boo waxee ñu lonk fen, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Luy loolu?
Mour, doo ma tëjal micro bi, ah, s'il te plaît, moom li ngay wax dégg na ko. Voilà, merci.
Kan la?
Voilà, merci.
Ayca. Y a rien qui motive les Sénégalais, rien qui les motive. Soo taalee télé bi woyaan, boo taalee télé bi ñi ngi gërëm, ñi ngi sant, ñi ngi ñaan. Mais dëkk, société nan lay avancer ci ay loolu? 50 000 oustaz, 50 000 faux sëriñ, 50 000 faux waaraatekat, ku nekk di wax. Non mais attends, quel pays? Ñi war a wax ñëpp, ku ci jóg looy wax? Waxu jàmbur, jëw, teg nit di ko teg di lekk ba suba, ah, wayaan, taggaate, fenal Yàlla, fenal yonent bi. Loolu rek laa fi gis kese.
Madame, ubbi sa micro 235 bi nga àggale.
Waaw, salaamaaleykum.
Bu fekkee li ma gis gis leen ko, nee leen ma Modou Gueye li ngay wax nii amul.
Waaw Modou.
Na ngeen
Madame, mayal kii 235 bi moo la fi jiitu mu wax, après yow.
D'accord.
Ok, merci.
Waaw, man de Modou, comme ni ma ko waxee woon rek, waa jigéen tam wax na lu am solo. Gis nga, loolu moo tax ñu bafoué suñuy valeur. Gis nga, bu ñuy dem ay séminaire di toog di waxtaan, gis nga, booy seetlu waxu xaalis rek la ñuy wax, du ñu wax waxu liggéey de. Ban projet lañ mën a def pour am ci xaalis? Mais pour ñoom xaalis bi nay dugg ba pare. Dama jàpp ne nit ki da nga war a xalaat yan projet nga war a teg, lan nga war a teg ba loolu mën la jural xaalis. Dama am séminaire ma demoon récemment, mais da ngay dem ba finalement da ngay mer, ndax da ngay xam ne Sénégalais yi xalaatuñu développement, bëgguñu développement. Ñoom xaalis nañ leen jox xaalis rek, xaalis. Te xaalis boo dëgg Yàlla, xaalis bu ñu la ko joxee te xamoo noo koy gérer it, moom mook zéro ñooyam. Bafoué nañ suñuy valeur ndax xaalis. Dara mënatoo koo gérer ndax xaalis ni comme ni nga ko waxee, oustaz yi, politiciens yi moo tax ñu perdre suñuy valeur ndax lan? Xaalis. Réew nag, ba dëgg Yàlla, xaalis sa koy doxal, mais nag xaalis bi koy doxal mooy boroom xam-xam, ki nga xam ne dafa am xaalis mais dafa am xam-xam. Loolu mooy doxal réew, ndax boo amee xaalis am xam-xam, di nga xam xaalis bi fi nga ko war a dugal ba mu mën a jur, ba mu mën a développer réew ma. Mais bu loolu amul, loolu dara du am. Mais nag Sénégal nag, bu dëgg Yàlla, li nga fi wax Modou Gueye neexut, wax jey métti rek, mais neexut a dindi. Sénégal nag waxee fi métti na, ndax bëgguñu dëgg. Ku nekk li la arrangé ngay bëgg di dégg. Te nag bu fekkee ne da ngay bëgg lu neex ñëpp, doo wax lu jub, ah, doo wax loo xamante ne mën nañu avancer loo. Te man dama lay encourager, billaay wallaay, chaque jour dama lay encourager, di encourager ñëpp kiy dugg ci kii bi, ndax dama ne xel dañ ko war a sonal. Man sama xel mii du ma tëdd rek ne xàbb ni nelaw, déedéet, damay xalaat, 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 xalaat. Nit ki sax booy balaa ngay wax li ñuy wax chaque jour, balaa ngay wax da ngay xalaat li ngay wax. Mais booy liggéey tamit na nga xam ne li ngay liggéey ndax lii mën na la jural lii. Des fois nit ne ma Yow waroo woon def lii, lii nga waroon def ndax nangam. Ma ne leen du ma nekkee ci lii 2 ans, un an, gisuma ci sama bopp, dama ko fayte xool leneen leneen li nga xam ne mën na maa yóbbu fenn. Mais sénégalais dafa ragal ñàkk ba du xool lu positif, dafa ragal ñàkk. Te gis nga nit boo ragalee ñàkk ba pare nangu woo liggéey, da ngay sonn. Mais boo ragalee ñàkk, nangul liggéey, ngay nangoo di xalaat. Mais loolu su amul, munoo ko. Ba pare suñu média yi jàngaluñ ñu dara, du dara loo xam ne jàngal nañ ko. Nee naa leen ñun problème boobu la ñu am. Bu dee réseau yi, teesante, jëwante, waxante lu ñaaw, yaa ngi xool sa ayibu morom, doo xool lu lay avancé. Kon kañ lañuy dem? Suñu environnement baaxul. Ñun sal bëgguñu lu set, bëgg nañu yalwaan, bëgg nañu triste tristulu, bëgg nañ daw dawlu yaram comme ni nga ko waxee. Léegi kañ la ñuy avancé tamit? Nañu xool ngir Yàlla, changer idéologie yi dafa jot. Merci Modou Gueye.
Merci madame.
Ayca, keneen.
Madame, mën nga ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum Modou, na nga def?
Ça va bien.
Man bon, lu tuuti rek laa ciy wax. Man lu ma la ñaan rek, nga continuer ci initiation bi nga jël nii, parce que kuy def lu baax toujours da ngay am lu la métti. Munoo def lu baax te doo am lu la métti. Sénégalais moo ingrat, xamul loolu. Boo ci seetloo, ñu bëri ñu lay laajte 100 000, kañ ngay teggi pour dem ci sëriñ yi rek. Du pour liggéey de, non, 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 pour dem ci sëriñ yi, parce que di nga gis xaalis, nga dem ci sëriñ mu ne la jox ma 1 million ma def loola kii, jox ma 1 million nga am lii, nga dem sandi ko ci àll bi. Nga sandi 1 million moo la gënal nga sandi 100 francs ou bien nga saraxee 100 francs. Sénégalais noonu la mel. Sénégalais mu ñàkk 1 million ci sëriñ moo ko gënal mu génnee 100 francs joxe ko sarax. C'est parce que xalaatul. Lu yomb rek la sénégalais, lu yomb rek la bëgg, lu yomb rek, lu yomb rek. Ñi lay laajte ni yëpp du ci dara, du ñu liggéey ak xaalis boobu noonu, duñ ko def dara, dem ci sëriñ yi. Bu fekkente ne xale bu jigéen la, dem di def ay chirurgie, dem di defar ay ween, ay taat pour góor rek. Mais du xalaat ah bàyyi xaalis bi ma ti pour ma liggéeyee ko, ma am ci dara, ou bien ma liggéey ko, ma dimbale samay waajur. Déedéet, xale jigéen ñi du ñu def loolu. Képp xale bu jigéen bu laajte xaalis, xamal ni ki da ngay dem def defar ween, defar taat, defar ay kanam kese, ou bien dem ci sëriñ yàq ko. Loolu mooy seen liggéey. Sénégalais loolu mooy liggéeyam, yàq xaalis ci sëriñ. Bu fekkente ne concours la ci pays, sénégalais mooy génn, sénégalais mooy génn ci kanam.
Doy na waar.
Man mbokk, lu ma lay ñaan loolu noonu, bul déglu waxu négatif yi, waxu négatif yi bu ko dégg. Yow toujours xoolal côté positif bi. Yow yaa ngi jàppale jaamu Yàlla yi. Loolu kese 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 doy na la. Boo déggee lu la metti, nga muñ ko, parce que kuy def lu baax doo am lu la neex, toujours lu la metti rek ngay am. Man nag lu ma lay ñaan, nga ko ku bëgg na joxe 100 francs am, du forcé, forcé wuñu la, kiwuñu la. Ku bëgg nga joxe, ku bëggul tam nga bàyyi sa morom mu joxe.